Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa ino gayna yoon fa Yirim Njaga oxe na mota koore.
Yaay na ma i moofa.
Waaw waaw.
Doo bàyyi dara, lépp ngay jël.
Cinquième combat baa ngi noonu. Diggante Rewmi ak Petit Baye Fall numéro 2. Petit Baye Fall numéro 2 moo leen wan ginnaaw, Rewmi moom ngeen jàkkaar lool. Cinquième combat ci biir géew bi. Ñaari xale yaa ngi noonu ci biir géew bi. Waaye doomu Dango ngi noonu di tuus moom tamit ndeysaan fële ca côté ba. Nga gis lem indi ndeysaan, waa Tëngéej ñu ngi noonu. Petit Baye Fall a ngi noonu, moo leen wan ginnaaw, numéro 2 ak Rewmi jógee fee ci ñàkku rab ndeysaan. Attention, ñaari mbër yaa ngi noonu, ña ngay lewtoo. Waaye lii daal lébu yaa ngay yëngal fële ndeysaan. Rewmi ak Petit Baye Fall numéro 2. Attention, Petit Baye Fall a ngi dox ci kawam, lu mu bëgg, daw na songo. Eh, Rewmi, la ilaha illallah. Eh, Rewmi, eh, Rewmi def na jaloore. La ilaha illallah, jël ba rëy na. Oh, ko suba ngay ree di yëngal boppa, song bee baaxul. Eh, lamba doy war ndeysaan. Ñu ngi noonu ndeysaan, dem akolante ndeysaan, lamb la, fair play la, ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Cinquième combat ci biir géew bi. Combat bi vite fait la, bee fait la, benn song la. Oh, ilaha illallah, jëli ba rëy na, jëli ba rëy na, jëli ba rëy na ndeysaan.